Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ginnaaw bi ma leen nuyoo, ñi door xibaar yi. Laata loolu, damay wax képp kuy gan ci page bi te abonné ko, nga abonné, bës cloche de notification. Loolu dina tax information bu ñu dugal di nga bokk te ñu koy njëkk a gis. Ñi door xibaar yi, doore ko ak doomi Bénin bi di Désiré Segbe. Moom nag, ku ko xam-xam ne doomu ndeyi Sadio Mané la. Jamono yi xaatim na contrat bu bees tàq foofu ca Bayern de Munich. Nag digganteem ak Sadio Mané diggante bu yàgg la woon, ndax ca Génération Foot la woon ba léegi. Jamono yii nag ànd na fekk na Sadio Mané foofu ca Bayern de Munich. Ginnaaw bu mu fa defee ay test, réussir na yooyu test, xaatim na contrat foofu ca Bayern ni. Moom doomu Bénin la, ku mën la muy def la, nekkoon foofu ca Ligue 2 France ba. Jamono yi nag ñëw na foofu ca Bayern de Munich, fekk doomi ndeyam di Sadio Mané foofu ca Munich. Ñu tëj paasu Bayern ni dem fële ca France, fekk ca club de la capitale di Paris Saint-Germain. Ñoom nag jël nañ trophée de champion foofu ca France ginnaaw bi ñu jàkkaarloo ak Nantes. Waaye nag match boobu, kooku doomu Argentine boobu di Lionel Messi moom moo fa dugal. Neymar Junior di doomu Brésil dugal na fa ñaari bit, ak ki nga xam ne moo di Ramos di doomu Espagne. Ci fàttali nag, Paris googu fa la ñaari doomu sénégalais yi nekk di Idrissa Gana Gueye ak Abdoulaye Diallo, mais participé wuñ ca match boobu. Mais daal jël na li nga xam ne mooy trophée de champion foofu ca Paris Saint-Germain. Nag match boobu, doomu Argentine bii di Lionel Messi wane na boppam bu baax a baax, ba tax na Lionel Messi jamono yi ñuy wax ak yéen bokk na ci joueur yi nga xam ne ñoo gën a titré ci l'histoire football, ndax kat Dani Alves mooy joueur bi nga xam ne moom mooy joueur bi gën a titré, mais nag benn trophée la ëppalee Lionel Messi. Kon jamono yi mën nañ ne doomu Argentine bi mën na nekk joueur bi gën a titré ci l'histoire football devant Dani Alves. Pasu Paris Saint-Germain, waaye France googu duñu ko génn. Olympique de Marseille da doon jàkkaarloo foofu AS Milan, mais ñi nga xam ne ñooy waa AS Milan dañoo dóor waa Marseille 2 bal ci 0. Ba tax na ki nga xam ne si ne moom mooy Ahmadou Bamba Dieng mi ngi woon foofu ca Marseille, waaye ma nga woon ca banc ba. Kon nag day firndeel na que coach bi nga xam ne moom waxoon na ne moom Bamba Dieng bokkul ci ay plan, dëggal na ko ba match boobu Bamba Dieng ci banc bi la ko ne la ko doon seetaane. Kon nag jamono yi doomu Sénégal bi jage na loolu ngir génn foofu ca Olympique de Marseille, ndax kat club bii di Benfica Lisbonne bëgg na doomu sénégalais bi. La ñu bëgg mooy ñu jël ko andi ko foofu mu remplacer Darwin Núñez nekk foofu ci Liverpool. Kon jamono yi waa Benfica ña ngay waxtaan ak waa Olympique de Marseille ngir xool nu ñu leen joxe doomu Sénégal bi mu ñëw foofu jàppale leen. Kon Bamba Dieng jamono yii nag waa Marseille ñu ngi koy pousser vers la porte pour mu dem feneen ci beneen club doxal. Fàttali moom Bamba Dieng, coach Marseille bi di Tudor moo bokkul ci ay plan. Wax na ko, nee na cinquième position la Bamba Dieng taxawee parce que dafa am ay plan yoo xam ne si ne moom la teg. Kon nag Ahmadou Bamba Dieng jamono yi may wax ak yéen, ëllëgam foofu ca Marseille lëndëm na lool. Waaye waa Liverpool tamit dañ leen jàkkaarloo ak Strasbourg bu Habibou Diallo. Match boobu nag match amical la, waaye waa Liverpool dañoo lajj ci match boobu. Ñi nga xam ne ñooy waa Strasbourg dañoo dóor waa Liverpool 3 buts à 0. Ba tax na doomu Sénégal bi di Habib Diallo wane na boppam bu baax a baax ci match boobu, te dugal na but bu rëy boo xam ne si ne mooy wane na pare na pour saison bi ñu jëm, mu wane boppam bu baax a baax. Moom nag doomu sénégalais la, ku football Sénégal am ci moom yaakaar la, ku mën la muy def. Jamono bi ma nga foofu ci Strasbourg di doxal bu baax a baax ci li nga xam ne mooy presse. Jël doomu Sénégal bii di Sadio Mané, ginnaaw bi mu defee année exceptionnelle ci année 2022 bi, moom doomi Sénégal bii di Sadio Mané jël li nga xam ne mooy cinq trophées. Démb la jël trophée mu njëkk foofu ca Bayern de Munich. Ginnaaw bi mu jëlee CAN ci 6 février, jël li nga xam ne mooy League Cup, jël Ballon d'Or africain, jël li nga xam ne mooy Super League d'Allemagne, qualifié son pays pour la Coupe du monde, moom doomi Sénégal bii di Sadio Mané. Waaye nag ginnaaw loolu, seen coach bii di Julian Nagelsmann nekk coach Bayern de Munich yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci doomu Sénégal bi. La mu xam ne mooy Sadio Mané daal nit ku oyof la, nit la koo xam ne ku mën la muy def la, te jàpp nañu ne mën nañu yóbbu fu sori ñun waa Bayern ni. Te Sadio Mané kat il est exceptionnel. Moom Nagelsmann mooy wax ak doomu Sénégal bi. La mu xam ne mooy Sadio kat am nañ ci moom confiance bu baax a baax. Kat démb doomi Sénégal bi match bu rëy la def ci seen diggante ak RB Leipzig démb ba ñu joué seen match bi nga xam ne mooy final bi, te dugal na fa sax ab bit moom doomi Sénégal bi. Kon nag Julian Nagelsmann nekk coach Bayern am na confiance bu baax a baax ci doomu sénégalais bi. Mbokk yi, xam naa foofu laa yem ak yéen ci seen Actu Sport. Jaa ngeen jëf, continuez vous abonner, activer la cloche de notification.